Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième partie bi nga xamante ni moom la ñuy feeñal caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci ñoom Makhtar Sarr ak ñoom Modou Kama ak Xalifa Mbuub ak magu Makhtar Sarr bi, naka la tuddati sax, Fata Sarr ak imam boobu noonu la tudd te mu sant Silla rek, def naa da ngeen ko xam. Vidéo bii ñu leen di tegal, deuxième partie bi nga xamante ni kii di Lamine Kouta nekk taalibe Baye Niass, mi ngi nii. Ñoom ñooy saaga waa Tiwaawan. Gis nga ko, ñoom ñoo ko partagé seen chaîne YouTube, ñu bind urgence saaga bu Lamine Kouta jëmale si Serigne Babacar Sy. Mi ngi léegi ñii la moo tax porté wala leen plainte, te pourtant yii nii yu bari la, yu baree bari la. Moo lay won ne yéen li alxuraan di wax rek, tax sabuhum jamii'an wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk na yow seen xol yee wuute, ña ngay saagante di tojante bopp. Nañ ko déglu deuxième partie bi.
Dégluwuma xale yi ne ci internet bi di wax, ñooñu du ñun ak ñoom, seen bàyyi la ñuy wax ak ñi nga xam ne ñoo leen di leen jox histoire bu amul, ñu mujj ñoom ñëpp di ànd di nar di fen di dem. Ñun ñëpp ñi ngi dégg na ci réseaux sociaux yi xay ay xale yi ndaw di jóg di cirpi te seen dox baaxagut sax. Ñooñu lañ bëgg ñu yem. Bu dul loolu ñun xam nañ lu ñu war a wax. Xam nga yéen da ngeen di sos, mais ñun dañoo sosut, ñun dañoo xam ay alxaqaayiqal wala xaqaayiqan malmuusatan. Da ngay làmbu daj fóon mu xeeñ la, nga yekkale koo ko yekkal mu lekk ko. Ñun loolu lañ am, ñun ñoo mag ay sos, te yéen li ngeen di wax ci Maam Alxaaj Abdallah yëpp ay sos la. Seydi Xaaj Malick Si maam ju baax la, waaye yonentu yàlla wala mbaax a ngi yem ci nga nekk yonentu yàlla. Yonentu yàlla Nuux ku ne xam na ku baax la, mais juróon na doom joo xam ne yàlla newoon na ko bokkut ci yow. Seydi Xaaj Malick Si li muy baax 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 jur na doom ju bon, mooy Mbay Si, sëñ Babacar Sy, lépp lum jur baaxut. Loolu maa ko wax. Coow yi ngay dégg yépp muy jugee Tiwaawoon di tàppaas kër maam Alxaaj Abdallah, ci néeg Babacar Si bi la génne, waaye génnewut ci kër maam Abdou Aziz Si. Ñooñu ñu baax lañ. Moo tax ma ne du ñëpp a bon, mais saako pompiteer bi la am benn saako, benn pompiteer bu nëb, muy néeg Babacar Si. Mbay Si Malick jurut lu baax, waaye maam ji kay maam ju baax la, moom Seydi Hadj Malick Sy. Buy nag dafay jur xatax, olof wax na ko. Mbaax gi mbaax terewut lim fi jur bàyyi ko fi, mi ngi nii. Te gis nga mbir mi, yaay ju baax ci la. C'est que ñun ay xale lañ, mais mag ñi fi nekkoon démb ñi ngi fi ba léegi, liñ fi bind bàyyi ko fi mi ngi fi. Gis nga baay dana baax, mais doom dana bon, fekk ca yaay ja la jaaree bon. Loolu gis na moo tax yonent bi teeloo ñee wax ne taxayyaru li nutfikum fa inna al irqa dassaas. Dee leen tànnal seen mën yuy jigéen ñu baax ñi ngeen koy sotti, ndax sidit day wàlle. Yaay ju bon moom doom ju bon rek, mi ngi nii, résultat baa ngi nii. Amul sikki sàkk mukk ne li ñuy dégg ñun ñëpp mu metti ñi ay fen la, loolu duñ ci taxaw. Waaye dangay xool gis ne safara si nga xam ne mi ngi tàkk, kenn taalu ko ku dul Babacar Si mi nga xam ne moo jur Abdul Aziz Sy Junior. Safara si tàkk gannaawam yëpp moo ko fa moo ko taal. Moo tax nag shaar ba waxoon na ne ida kaana rabbul bayti bi defi daariban fa chimatu ahlil bayti kulluhum raqsu. Bu borom kër xëyee ñàkk fayda toog ci digg ëttam bi, téye ndëndam, ràcc caayam di tëgg, bu doom yee fecc bu leen kenn tere, ndax seen bàyyi tëgg, bu seen bàyyi tëggee ñu fecc. Comme xas yi nga xam ne ak wax yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi jógee ci benn parti wala ci benn néeg ci Tiwaawoon, néeg Mbay Si Malick, Toujours da ngay xool gis ne bu ñuy attaqué kër Maam Alaaji Abdoulaye di leen wax wax yu bon rek, foofu lay bàyyi ko, waaye doo ko dégg mukk mu jógee ci beneen néeg ci néegi Tiwaawoon. Waaye nag nit ki moom, boo demee ba amatoo gàcca, amatoo ruseekaay, lu la neex rek waxal, lu la neex defal. Alquran wax nañu: awalam yaalam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'an wala yusalu an dunubihim almujrimun. Toujours da ngay xool gis nag Abdou Aziz Junior mi tàgguñi bu yàggut, diinaay baayam rek la nekkoon. Baayam Mbay Si Malik musta bëgg Baay Ñas. Moom daf ko leeraloon, moom daf ko fésaloon mu leer, musta bëgg Baay Ñas, Mbay Si Malik. Kon nag bu doomam ñëwee Junior jaar ca yoon woo, nee naa la safara si tàkk Tiwaawoon yëpp, baay ak dooma ko taal, mooy Junior mi ak baayam Mbay Si. Dama bokk ci délégation, li may wax duma ko laaj Zeydu, duma ko laaj Amru. Dama bokk ci délégation bu jógee Medina Baye bi sëñ Mansour Si borom daara ji, daaraam ji, waaye ñun suñ daara ñoo ko moom, na yem ci daaraam ji. Bi mu génnee àdduna, Medina Baye def délégation di ko jaale ji. Maa nga ca woon ca biir. Bañ demee, ña nga jaar kër Cheikh Maodo Si rahmatullahi alayhi. Waxuma Maodo doomi maam Abdou Aziz, déedéet. Bañ fa jógee gannaaw tusbaar, ñuy dem ci Abdou Aziz Junior mii. Bi ñu ñëw ba ci buntu bi génnee ci jumaa ju mag ji, fekk mu bolokewu, dañoo wër ak ñun ca beneen côté, ca wàllu càmmooñ ba, fa lañ jaaree dugg ci biir kër gi. Biñ duggee, ñu dugal ñi néegam, ñi ngi ko fekk mu ñi ngi ko teg ci chaise bu mag. Mu wax délégation bi jóge woon Medina Baye ne leen néeg bii ci la suma baay sëñ Babacar Sy dalaloon Baye Niass bi mu fi ñëwee. Baye Niass fanaan na ci néeg bii. Mu ne keroog maa nekkoon bëkk néegam, man ak Cheikh Tidiane suma mag la suma baay wakkiiloon mbiram, ñoo doon dem dina ci service am. Mu ne ci guddi googa, moo ko wax de, mi ngi sol laafa bu ñuul. Daanaka li dox sama digganteeg moom matut xasab. Yenn ci journaliste yi sax dañ leen a bloqué pour buñ dugg ci néeg bi jël waxtaan boobu. Mu wax ci làmmiñam, ñëpp di ko dégg. Mu ne guddi gi Baay Ñas fanaane fii ci suma néeg baay, am naa ci moom lu ma amul ci suma baay ji ma jur. Muy benn. Kooku waroon naa fayee Baay Ñas wala njabootam, wala moom sax laay wax, waroon naa fayee Baay Ñas gannaawam lu dul wax ju ñaaw ji muy teg ci baayam maam Alxaaj Abdallah. Waaye nag boo amul jom moom amoo jom. Mu teg ca wax ja ne diiran bi nga xam ne Baay Ñas def na ko fii Tiwaawoon, ñaari guddeem yooyu mu fanaan fii, def na ci man ak ci sama mag Cheikh Tidiane loo xam ne suñ baay ji ñu jur defut ko ci ñun. Loolu kenn net la ma ko de, maa ngi toog. Waaw, yow koo xam ne def na ci yow loo xam ne sa baay mënu koo def ci yow, war ngaa tàppaas baayam. Kooku moo la man, moo man sa baay. Aha, c'est que mbir mi danga koy laal wala nga bañ koo laal. Ki wuutu sa baay ci yow, def ci yow lu sa baay mënut, waxuma lu sa baay amut de, lu sa baay munut, kooku danga ko war a teg place boo tegut sa baay sax. Mu teg ca wax jane pareegut de, moom Abdoul Aziz Junior. Mu teg ca wax jane suñ Sénégal gii bu neexoon Baay Ñas, muus du fi naanee ñeex, moo ko wax. Kon bu nekkee ne moo waxoon lii ca biir néegam, génnaat toog ci mbooloo, micro bi neex, muy wax ay sos yoo xam ne am na luy wax ak moom ci biir naan ka haa sa wax jawoon ci biir ak sa wax ji ci biti du benn. Loolu nuñ ko mën a tuddee? Yonent bi waxoon nañu ne bokk na ci màndargaay naafeq, saa bu waxtaanee rek dana kàcc. Yu bari bari nag dangay xool gis ci waxam mooy def tanaqut, di def safaan. Bu waxee lii tey ci biir néeg ak li muy wax ci biti du benn.
Toog na fii période gàmmu, mawsimul xajji, am na benn journal bu ko bindoon, xawma Témoin, xawma, maa ngi yor journal bi ba léegi, ne suma baay Babacar Si mos naa jaay sàngara. Moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Nga maa ngi journal bi ba léegi. Suma baay Babacar Si mos naa jaay sàngara. Mu ne xawma benn xaritu tubaabam bu ko waxoon mu xaar ko ci bitegam ba jamono jooj mu nekk fa jaay na sàngara. Yow yaag sa baay yëpp dañ leen a war te déglooti ci diine ji di ummul xabaay sa baay di ko jaay. Kooku ñun lu jógee ci moom sax warul ñee naqati lu jógee ci moom. Layta nag nga nekkoon di dund, su boobaa nga xam ne safara si nga fi taal bàyyi ko fi, sa baay taaloon ko fi, nga ñëw gën koo jéq. Su boobaa yëpp da nga ko dégg, waaye yaa ngi koy dégg ndax sa njaboot danañ ko dégg, mu neex leen mu naqadi leen. Maam Alxaaj Abdullahi Ñas mi ngeen ni kalli kalle dafa war a dakk, dafa war a yem, ndax du seen morom. Yéen xale yi ndaw yi ñi dama leen a jëlale. Yéen xale yi ndaw yi Juddoogut ci kër Maam Alxaaj Abdullahi sax du seen morom.
Lii nii Oustaz Omar Sall wax na ko. Moo tax porté wul leen plainte?
Li Maam Alxaaj Abdullahi jur du moromu seen baay yi ak seen sëriñ yi asumaan ak moom du moromu sax Maodo. Loolu dafa war a leer. Bu Abdul Aziz Junior toogee ci télé bi, ñëpp di ko dégg muy wax, audio baa wala vidéo baa ngi circulé, mu ne Maam Alxaaj Abdullahi dafa dem Faas, dugg fa xalwaay 17 fan, am yum doon laaj. Cheikh Tidiane feeñu ko ne ko yaa ngi ko bàyyi sa gannaaw, yaa ngi ko bàyyi Sénégal, demal ca Alaaji Malick Si mu jox la ko. Loolu xam nga ne moos ne nar du ko gën a rëy, kàcc du ko gën a rëy, fen du ko gën a rëy. Kadaba wa maana waftara waftadaxa bayna abnaai jinsihi ala marri l amkinati wal azminati. Maam Alxaaj Abdullahi, bu ngeen ko xamut, Cheikh Tidiane moom xam na ko ba jox ko xadroom ak miqdaaram. Bu ngeen ko xamut, boroom xam-xam yi sell nangu dogalab Yàlla yëpp nangul nañ ko. Waaye yow koo xam ne àdduna yëpp nangul nañ ko, ay fenkat buñ ko bañalee, ñun loolu duñu métti. Invité wuñ leen sax ngeen ni nangul Maam Alxaaj Abdullahi, ndax yéen ay sobe ngeen, yéen waa Tiwaawoon, rawatina néeg Mbay Si Maalik. Maam Alxaaji mooy jëmm ji nga xam ne dalikal miqdaam moo raw ci jamono, mooy xalifa Cheikh Tidiane bu sell bu baax boobu, ki nga xam ne biiram bi du ci lekk lu xaraam. Yéen nag seen biir yu ngande yi, ñàkk a lekk lu xaraam rek moo leen ko yóbboo. Reer na guddi, biiram di métti, moom Maam Alxaaji moo ki aye ci soxna yi ne ko kaay wax ma lu bokkul ci sa reer bi lan la. Ba mu demee ba ca xaatimatul mataaf, mu xam ne am na loo xam ne da koo leb ci rënd bi fayeggu ko. Maalaaji ne ko haa, kanaa xamoo ne Abdu biiram bi lu daganut du ci dugg. Ba loolu daf koo génnee pour mu door a am jàmm. Kooku mooy Maam Alxaaj Abdallah. Ñun suñ maam ji jaayul sàngara de, jaayloo wuñ ko sàngara. Dundam bi yépp lim doon combattre mooy nañ jaar ala siraatul mustaqim. Ba tux cigarette sax biñ ko laajee, indi na ci fatwa ba nga xam ne ba léegi science ak fi mu toll.
Waaw mbokk yi, xam naa dinaa def troisième partie bi incha allahu taala.